Force républicaine bi taxaw na seetlu ci wàllu Covid 19. Seetlu biñ ci def, seetlu nañ ci wàllu mbas mi bi mu tàmbalee ba léegi, fi mu jaar yépp, variant yi ci am yépp, maanaam première vague bi bi mu ñëwee ni ci gouvernement bi taxawee, deuxième vague bi bi mu ñëwee ni ci gouvernement bi taxawee, troisième vague bi nga xam ne moom la ñuy wax delta variant également, nan lañ ci taxawee. Te bu ma nee gouvernement, ci bopp bi président Macky Sall moo ci nekk, gouvernement nekk ci, autorité sanitaire yi nekk ci, autorité déconcentrée yi nekk ci, réew mi ci boppam nekk ci. Kon c'est toutes les forces vives de la nation, naka la ñu taxawee ci bi mbas mi tàmbalee ba léegi. Loolu lépp nag biñ ko saytoo, dañu gis ne stratégie bi ñu am, saa bu amee lu xew rek day daal di méngoog moom. Bi ñuy wax nañu adopté mesure barrières yi nga xam ne dafa war a ñëw ci restriction yi, moo xam limitation transport yi, moo xam port du masque obligatoire, couvre-feu yeeg yépp, dafa am ñun ñëpp nuñ ci taxawee woon. Ba tey ci variant bi, liñ ciy gën a ndokkeel président Macky Sall ak gouvernement am ak réew mi mooy campagne de vaccination bi nga xam ne taxaw nañu ba tey ñu toll ci lu ëpp million ak lu teg ci ay doomu Sénégal yoo xam ne ñàkk nañ leen. Te campagne boobu war a continuer, ndax fexe nañu ba am ay commande yu am solo yu fi ne, mais également yeneen yoo xam ne def nañ ko, war nañ ñëw. Te tey boo xoolee ci àdduna bi wërngal këpp, daanaka lu tolloog 4 million ak lu teg ñàkk nañ ci seeni bakkan. Tey rek ñun Sénégal toll nañ ci lu ëpp 1600 yoo xam ne suñu ay mbokk yu ñàkk seen bakkan. Ça veut dire que mbas mi du caaxaan, lu réel la, mais taxawaay bi nga xam ne am nañ ko ci aussi dina dalal suñu xel ne bu ci ñëpp jàppee, kenn ku nekk def ci humilité, kenn ku nekk def ci taxawaay bi nga xam ne moom la ñuy xaar ci yow en tant que citoyen, suñu borom mën nañu dimbali ba nga xam ne dinañ ci am ay résultats yu mucc ayib. Moo tax ñi nga xam ne aussi ñi ngi ci traitement yi, ñi ngi leen di ñaanal seen suñu borom fëgg seen bopp mu gaaw a gaaw, mais également personnel de santé bi, ñun en tant que sénégalais, task force bi jàpp nañ ne war nañ leen dimbale ñu def ci seen liggéey ni mu gën a baaxee, ni mu gën a rafetee. Kon loolu seetlu nañ ne loolu yëpp buñ ko waxee dañu war a sargal bu baax a baax président, ndax taxawaay bi nga xam ne moom ak gouvernement ak mbooleem réew mi liñ ci am, suñu na nattee ni ci Sénégal taxawee ak ñi feebar bi mel ci àdduna bi, war nañu jàpp ne suñu gënee taxaw dinañ ci am ndam comme ni ñu amee woon ndam ci yeneen variant yi. Bi ci des nag mooy wàllu révision ci exceptionnelle liste électorale. Loolu nag dafa ñor lool waa task force républicaine, ndax ñëpp xam nañ ne ci wàllu élection la ñi nga xam ne ñoom njuuj njaaj rek moo leen ñor, dañu jàpp ne foofu la ñuy jaar pour dugal li nga xam ne moo war a nësaxal xelu nit ñi. Mais dañu tollootul foofu, ndax réew moo xam ne saa yu ne mu def alternance ci élection. Tey li nga xam ne constaté nañ ko ci Sénégal yépp, mbooleem commission administrative yi, à quelques exceptions près, ñi ngi fonctionner correctement. Xale yaa ngi dem di inscrire correctement, citoyen yaa ngi dem di inscrire correctement. Kon lu ci jar dugal ne suñu ay nit bëgg nañu bindu, mais dañ leen di indil ay jafe-jafe pour ñu am kayit yi ñu war a bindoo, ñu mën ko bindoo. Lu mel ni bu ñu jëlee certificat de résidence, tey nee nañu ci li ñu dégg dafa am ñu ne seeni ñoñ dañ leen di bundu xataal pour du ñu am certificat de résidence. Mais certificat de résidence ñi ngi koy laaj ku dëkkul ci gox bi ngay pour voter fa. Tey bu ma demoon Liberté, adresse bi nekk ci sama carte d'identité nekk Liberté 1 wala 2 wala 6, bu ma demee kenn du ma laaj certificat de résidence. Damay ñëw ci commission bi, fekk fa waa Sénat, fekk fa représentant wu parti politique yépp, ndax loolu code électoral moo ko jox. Képp koo xam ne parti politique légalement constitué nga, sa ndaw daf la fay toogal. Ndaw maire bi ci boppam, donte dafa bokk ci parti politique, mais dañ koy jàppee comme autorité. Ndaw maire bi ci boppam toog. Boo ñëwee indi say këyit, ñëppay sañ. Kon bu fekkee ne fa ma dëkk laay wut fuñ ma bindee, soxlawul Ci beneen gox. Su boobaa faw ñu ne la te dañ lay jox présomption, dañ la naan dëgg la, ndax tuxu am na fu ne, indil sa certificat de résidence. Te ay la yéwén, bu fekkee ne ca gox ba nga dëkk moom, jàpp nañ ne certificat de résidence waroo ci am problème, ndax boo demee ci sa délégué de quartier dina la jox sa certificat de domicile, ndax délégué bi mooy dëggal ndax kii fii la dëkk wala dëkku fi. Kon li Benno Bokk Yaakaar di wax mooy bëgg bëre dinañ bëre, bañ bëre dinañ bëre, ndax nag Sénégal réewu démocratie la, réewu yoon la. Te ñun acteurs politiques yi, ñun njabootu président Macky Sall, lim ñu sant mooy li nga xam ne démb ak bërki démb suñu papa yi, suñu maam yi, suñu yaay yi, suñu tante yi def ko def. Réewu Sénégal encadré ay doomam ñuy jàng ba toll fii ñu jàng, fii ñu toll. Li ñu war mooy ñu bay suñu waar ci lépp loo xam ne day saxal stabilité, ci lépp loo xam ne day saxal jàmm ci réew mi, ndax loolu mooy vision président. Kon tey li Benno Bokk Yaakaar di wax mooy bu ñu maanaam bu ñu kenn jaay ne ñun bokkuñu ci ñi nga xam ne dañu bëgg nit ñi nelaw ba yàndoo. Li ñu bëgg mooy di leen indil fitna suba ngoon, guddeeg bëccëg, pour que kenn du tal dara. Loolu dafa war a jeex ci réew mi, ndax nag y a d'autres défis, y a d'autres enjeux. Kon tey képp ku bëgg naxal saayal processus bi nga xam ne de révision exceptionnelle bi nga xam ne léegi mu jeex, Benno Bokk Yaakaar mi ngi ñaan ay ñoñom nañu continuer ñoom ci liggéey bi ñu nekk, mooy nekk ci terrain bi, wax ak askan wi, jéem leen ñaax ci ñu accomplir seen devoir citoyen. Leneen li ci des mooy ci wàllu peut-être mot d'ordre ak ñaax yi nga xam ne ñun en tant que coalition politique ñu ngi koy def jëmale ko ci suñu ay ñoñ, mooy nañu àndandoo gën a jàpp, organiser liggéey bi nga xam ne moom la ñu war a def ngir ndam yi nga xam ne ñu ngi koy am depuis 2012, élection présidentielle 2012, Benno Bokk Yaakaar am na ndam. Nga dem référendum, am nañu ndam. Nga dem législative 2017, am nañ ndam. Nga ñëwaat présidentielle 2019, ñu am ndam. Kon rien n'empêcherait que incha Allahu rabbi 2022 bii ñu jëm pour les élections territoriales, teg ko ci kaw liggéeyu politique de terrain, teguñu ko ci leneen lu dul terrain bi ñu ne suba ngoon, guddeeg bëccëg, te gis ne les jeunes répondent massivement à l'appel de la paix, de la stabilité et de la responsabilité. Loolu la ñu gis, moo tax ñenn ñi tiit, parce que dañu foogoon ne bu ñu ne xob rek ndaw yëpp dañuy dem bindu ji. Mais ndaw yi nga xam ne kenn mënul jaxase seen xel yi, xam nañ li ñuy def, ñi ngi jug nànk di dem nànk di bindu nànk, compte non tenu nag de ñi nga xam ne dañu yor seen carte d'identité ba pare, parce que la carte d'identité, kenn waxul ne boo amulee 18 ans rek doo ko am. Mën nga am carte d'identité à n'importe quel moment dans ce pays là. Kon xale yi jël nañ seen carte d'identité, bindu ji nañ te xam nañu fan la ñu war a nekk. Kon maa ngi gërëmaat ñëpp, di santaat ñëpp ci turu Task Force républicaine. Jërë ngeen jëf.